Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ne gannaaw bu nu sante Yàlla, Yàlla mi nu may ci kattanam bi ak yërmandeem bi, ñu teewoon fii daaw, mu may ñu ren ñu bokk ci teewaat, may ñu gàmmu di fi teewee, may ñu xaj bi fi teewee, ñu sant ko ci li ñu may noonu. Julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne lépp lu ñu may ci ay xéwal ci loxoom la jaar, mu fekk ñu ko. Gannaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ne mu ngi nuyu ñëpp, ñi dëkk ci réew mi, njëkkee ci réew mi, njëkkee ci néew bi, rakam yi, ki nekk ci bopp bi, di xalifa Cheikh, di Cheikh Mame Babi. Ne mu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen siyaar, di ñaan Yàlla mu bàyyi leen fi ba ca kanam a kanam a kanam. Di nuyu jigéen ñi toog, doomi Seydi El Hadji Omar yi jigéen ñi toog ci tànt bi, ñi ci nekk magam ak ñi ci nekk ay rakam, ak doomam yi fi toog, sëñ Seydi El Hadji Omar yi ak muqaddam yi fi nekk, ñi nekk ci biir tànt bi ak ñi ci biir kër yi, ñu mënuñoo ñëw. Kenn ku ci nekk, sëriñ bi ne mu lay nuyu, mu ngi lay ndokkeel ci guddi gi, di ñaan Yàlla li ñu may ñu teew fii ren, mu may ñu déwén ñu bokk fi toog. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, mais fii de mooy Daaru Salaam, fii de mooy kër Seydi El Hadji Omar Ndaw. Yàlla dogal na ci mbaaxam gi ak yërmandeem, su fekkoon xamul Seydi El Hadji Omar, kon fu ñuy tëggaale gàmmu, waaye ñun fi mu ne ba ñuy tëgg ci gàmmu, waaye ñun de duñ gàmmu fenn. Sëriñ Seydi El Hadji Omar, Yàlla dogal na ci mbaaxam ak yërmandeem, mu jël ko may ñu ko, ñu ànd ak moom te Yàlla tax, mu sos lii ba bàyyi ko fa man jàngee ba ñu gis, mu sos ko di ko def. Ci néeg la ko doon defee itam, ci ñaareel la daan toog di woyal boppam. Taalibe yi ne am ci daara bi mu leen tàggat di baawu, ñuy baawu, muy firi ba jàngaan fi. Am na ku ko wax ne yéen tey bu ngeen di jàng burdu, mu ne ko ñun de fekk ñoo Seydi El Hadji Omar di ko def, ndax dañ di jàng burdu sax de, tax ñu koy jàng ci daara yi. Am maa gàmmu nag dañ ko ci jàng, dañ ko fekk noonu mu koy def. Te luñ fekk noonu mu koy def, lii nga ko def du tax ñun ñu def ko dégg ko. Kon ñun duñ def loolu. Su fekkoon dañuy jàng, kon kay xam si la ñuy jàng, ndax xam si la nag gàmmu. Waaye fekk noonu loolu mu def ko def. Su gàmmu terewaan, dana jox xorma weer li ko dalee ci biir teroo ba bu set day métti de gën ba bu set muy gën ci ñaare ba lépp lu ci war du ko tee ca bërëb, du ko tee ci nit luñ ko jox, lu mu xam it dana ko tee yemale ba bis ba jot. Biñ toogee ba gàmmu, mais fii la daan toog ci matelas bi, sol weeram yi ne xëcc ko tëdd. Waaw, waaw. Mais fii la daan toog, sol weeram yi ne xëcc ko tëdd, mel ni borom Yàlla bu ñëw. Mais su ko defee, ñii jàng di jàng ba mu yàgg, Moo sama baay jox ko hadiisu Jaabir bi Ibn Abdallahi al Ansari. Sama baay jàng hadiis ba pare, mu maa ko fàtte moom mbaa xam moo xam ne dana fàtte loolu li ñu leen jàngoon te mbaa xam moo nag téere boo dem doo ko fekk. Loolu yëpp rek mu ne saa waaye doo moom rek it ngay dégg ci hadis bi moo ko, waaye doo ko dégg feneen. Daan na wax ci ruuxu Mustafa yoo xam ne doo foog ne loolu nit mën na koo xam, doo foog ne xamoo doomu aadama jot na ci loolu wala nit ñee koo wax ba nit ñi fàtte la ñu waxoon. Mu ne noonu la daan def, mu door a wax jàngkat yi ne leen jàng leen te bari naa ko baat dinaa ne ñu jàng, ñu daan jàng ba jël boo gëstoo xool ko da nga gis loo nañ di xob di jógee ci côté ñette bi, da nga xam ne kii li koy jooyloo moo ne li mu wax ba xaat na ko soo ba tey kenn waxu ko te kenn dootu ko wax. Mu ne ko toogaan ba jël da nga gis ko ci noonu ñu toog, su fekkee ni ngelaw da nga xam ne ci la jëm wax, nga xam ne lii mu wax moo ko wax moom kenn fekk toon kenn wax ko te bu fi bàyyi ko it nit dootu ko wax. Mu ne Yàlla moo tudd moo am asmaul husna, xam 99 tur, xaaj bu nekk sa futuhaat ak sa futuhaat ak say mawaahib ak say tajliyaat, naan nga ci asmaul husna li ci war a naan lañ ca war a jox ca la nga naan boo xam nga ko. Waaye suñu waa ji bi ñëwee ba mu yëpp yëpp la wëcc génne lépp lu demee ci nasaraar ak i futuhaat ci mawaahib ndem Yàlla la même ba doyee ci tawhiid tudd na ko ca, bu dee moom Rasulullah la dee rooxu ba tudd na ko ca, bu dul rooxu ba dana ko tudd ba ñëpp mën koy xam bañ xam loolu moom rek moo ko def. Neen loolu moo daan tax bu ñëwee bu ñëwee jàng ba jàngum jamono da nga gis ko di wax nañu ne ngeen du sotteeku ndax daana xam kii li mu wax moom rek moo ko wax te boobu yi wóor na ne fi mu toog boobu ne kuy dund ci kaw suuf boo rek moom moo la gën a xam, moo la gën a xam ci mooy tëgg, moo la gën a xam it teewal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ci gàmmu lañ nekk. Gàmmu mooy lan? Mooy guddi gi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla bindee ci aalamul arwaax, boobu rooxu la, rooxu kese la, mu xam ne moo leen lañ war a xam te jaam da ko xam, moo la gis moo la ko xamee, mu xamal ko diggante moom boromam xam-xam boo xam ne kenn ko ca fekk, xam-xam ba it lu nekk bari bari yitte moo la ko xam. Boo ne xam-xam ci la tudd Ahmad, ñu jox ko beneen xam-xam, xam-xam bi nga xam ne ci la xam-xamu xaalis yi génn, malaaka yi ak nabi yi seen xam-xam ba fa mu génnee, loolu la mooy xaq Muhammadiya, loolu la ñoom mooy jàqam daal xam-xam boobu diggante moom Yàlla kenn xamu ca dara. Biñ ko bindee ci xamaara bari dem war a génn ci àll mu naan fa ñu nekk génn googale mooy gàmmu, mooy bi gën a mag ñu ne ko ci googale moom la ñuy màggal. Bañ ko bindee ci alamul arwaax boobu la nabi yi yonent la boo xam ne solo nañ ko sol ko xam-xam boo xam ne xam-xam boobu la kenn ko ca fekk.
Loolu la mosu cee jàpp bi mu juddoo ba mu ne ba bi muy am 40 at, xam-xam boobu la mos a caa jóg. Bi mu nekkee ci xaar la xam 40 at, Jibril fekk ko fa ne ko: Iqra. Loolu mooy risaala gi. Loolu ci la risaala gi wàcc. Bi mu wàccee ci moom, ñaari tur la wàccee ci moom. Xam na 200 tur ak benn. 200 tur yooyu ak benn, ñaari tur moo xenu risaala gi: Basiru ak Nasiir. Basiru mooy tur bi ñu ko yónni, mu ne ci jógee. Nasiir mooy tur bi ñu ko yónni, mu ne taxu fe. Biñ ko yónnee mu amee risaala, da digle ne tere. Ñaari tur yooyu ñoo yenu digle ak tere. Basiru mooy digle ne soo ko toppee dem àjjana. Nasiir mooy xuppe ne li ñoo aaye nga ba ko, boo ko bàyyi dem safara. Wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas basiiran wa nasiiraa. Yaa ayyuhan naas innaa arsalnaaka, yaa ayyuhan naas qad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinaa. Wa amma allaziina aamanu. Yaa ayyuhan naas qad jaakum rasuulun, qad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinaa. Mu ne ko la bokk bële Basiir la ak Nasiir. Qad jaakum basiirun wa nasiir. Boobu Basiir la ba Nasiir. Yooyu la mooy risaala ci la moo fi ne. Mu ne kuy gàmmu ci jamono bi ñu toll, ñaari yooyu waroon a baate waxal nit ñi lan mooy Nasiir, ñu xam fuñ jëm ndax mu yàq. Mu ne waxal nit ñi lan mooy Nasiir, ñu xam fuñ jëm ndax mu yàq. Mu ne ko ne jamono bi ba yéen xaalam bi kullu ci réer la nekk. Ñi fekkoon ñu am téere, fekk nañ sàggane nañ seen téere yi, mag ñi soppi nañ téere yi, la bëri Yàlla bi ne moom yonent la, waaye bu gàtt la. Dafay xonq tamit, du ñuul, du weex. Lépp loo xamante ne seen téere digle woon na ne bu dikkee nii lay mel, loolu ñu dindi ko ba ñëpp yàq. Biir yéen indi risaala gi. Loolu moo tax mu nekk Basiir ba ci jóge, nekk Nasiir yi taxu fe ñi nga xam ne ñoo amoon téere yu njëkk yi te yàq yi te nekk moom. Mu ne dem nañ ba nga xam ne jamono bii ñu nekk, tubaab yàq na nit ñi, ba tubaab yi nit ñi, tubaab yi leen gënal diine bi, li tubaab bi digle moo leen gënal. Loolu la ñu bëgg a tas fii ñu bëggee ci Sénégal. Ba ñu dégg coow li ci réew mi ko indi, du dañ naan constitution bi nii la wax. Yàlla wàcce ab ci sunu ci Alquran, teg ci ay daanam, teg ci ay ateem, ñu ne di la ate yi. Yow nga ne bi ne ko Yàlla tekki wu la dara, jàngoo la am njëriñ, seet ko la xalaat, mu neex la nga xalaat ko, bind ko ne keneen moo xaw. Nga ne nag boo ko waxee ni kenn du ko contre. Moo loolu jar na ndax bind ci jële. Moo loolu jar na. Alquran bii ñu nekk, muy suñu téere, teral ñu benn way. Lii ñu bind ba ci dem, ki ko bind jàngul, li jàng bu dëgg, aw fen la jàng, ak dafa, ak ruuj. Nga ne loolu, mu ne ndax loolu yaa ko ko def. Mbooloo moom nag mu ne luy doole, yéen la waa jamono bi leen ci bopp. Yéen dellu leen ci Alquran, dellu leen ci sunna Rasulullah. Lu Alquran waxoon, ngeen loolu taal ba. Mus na wax, leen ci jàng, gëm leen Yàlla, wóolu leen ko. Seen waxtaan bi kenn amu ko, Yàlla baax, Yàlla leen bind, moo leen di dundal, moo leen di rey, moo leen di rey. Wa maa من دابة في الأرض وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Waaw, alxuraan la wax: وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وهو السميع العليم. وإياكم وهو السميع العليم. Mu ne ñu xam loolu de, nañ téye suñ diine ji, buñ nangu ñu yàq suñ diine ji, buñ nangu ñu boole ñu ak seytaane mu yàq suñ diine ji. Nañ gëm Yàlla, ngëm Yonent bi. Fii jàmm lañ fi bëgg ñun, jàmm yi lañ koy woote. Dañ fi wax ak kenn nag, kenn lañ fi waxal lu dul Yàlla ak Rasulullah. Fari ni ci benn parti, parti benn lañ ci far. Allah lay solaay xulul mu yow parti boobu daal la bokk. Soxla beneen parti su ëllëgee suñ taxee Yàlla Yàlla texe. Nañ moytu seytaane. Yàlla rëdd constitution yónni ko ab yonent, ñun kat ñu bëgg ko sànni jàll am saasay bind ay bindam koo xam ne tey mu dara loolu tere na ko, tere na ko ak Yàlla di gënal. Waaye ñu ne nag bopp waay mu ne mbooloo am demoon ndam lii rek war na topp ci loolu. Xam na ku ko xam teraani ko daaru xuloo la de, daaru xuloo la de. Yàpp yi koo xam ne mënoo leen a tër wayu laa yàqule. Koo xam ne mënu laa ci seytaan, mënoo ta sa bakkan, mënoo ta bànneex, wayu laa yàqule. Xaalis yi boo lay defar dañ la tàggat ba seytaane daw la. Bu la seytaane dawee, bakkan dana la daw. Bu la bakkan dawee, bànneex du la mën a yàqal. Fekk nag bànneex bakkan moo koy dalal, gannaaw seytaane bakkan moo koy dalal. Lépp bakkan, lépp bakkan la. Nañ ragal Yàlla, nañ ko nangoo jaam, nañ ko nangoo jaam. Lépp tëral ci diinam soo lekkee ci lay saw yi ne ak ku mën a doon sa sëriñ, ak sa sëriñ ku mën a doon, maqaama bu mën a am, daraja bu mën a am, soo julli, doo woor, li Yàlla tere bawu la ko, bawu la ci dara. Suñ la foo mën a dox da nga jàng, foo mën a dox da nga jàng. Bala nga ànd ak Yàlla, li Yàlla santaane ba koy def. Tariqa boo gis, borom tariqa ba sunna si la koy lal, du ko lal ci caay-caay, du ko lal ci def la nekk. Nañ xamee noonu ne fii bi daal ko daal sunna si Rasulullahi moo fi nekk. Mu ne moom la koy wax ne ko jafe. Mu ne waaye moo defee ne lii mu wax ko fi fekk. Mu ne ñun déggee ko léegi ci rajo, moom moo def lu ko njëkk bi ne ko seen affaire nga ko defal ko léegi. Li tax mu def ko ne moom xam na ko. Da ngay gis koo xam ne day jënd mbubu 20,000 ak nangam sol ko, te du mbubb moo mën ci julli. Ndaw musiba. Jël 20,000 def ko ci mbubu sol te mbubb moo mën ci julli. Mu ne loolu te xaati Sénégal mètre 50 sol ko mën ci julli moo ko gën, wallahi moo gën. Nga jël sa bopp bi jënd loo xam ne xamuloo fu ko liggéeyee, ñu jël ko ràng ci sa bopp bi. Yonent bi ne lii moo ko rawee ci sa bopp bi, yow mi ko ràng ci sa bopp bi ak kala ko rawal safara ngeen jëm. Waaw, ngeen ne du ngeen ko wax. Mu ne moom day dana ko wax, su ngeen bàyyee dana ko wax, su ngeen bàyyee dana ko wax. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wala te loolu du nekk ci la ko def rek la ko ñu ne baayam dafa am ku ma sa ñëw ci moom, waxtu wam koy wax, wam koy wax lan ko doon wax booba neexul baayam. Te loolu dara la woon. Baayam ne ko man yow mii la wax ak man, yow xamuloo ma de. Man su ma doon paaka, man soo wutoon paaka, Nga denc sama denc man Alaaji Omar Ndaw ban kër, kër boo dëgg na ko wayal Yàlla. Kër yi ñooy jeex ci sama jëmm ji, waaye moo def lu tax Yàlla. Mu ne fekk Alaaji Omar benn waaye dafa ñëwoon di wax ak moom. Alaaji Omar Ndaw ne yow xamuloo suñ jëloon paaka di denc sama kër yi par benn pour ma def lu naqari Yàlla du ma ko def. Kër yi ñooy jeex rek, waaye du ma def mukk mu Alaaji Omar Ndaw lu neexul Yàlla. Mu ne kon nañ moytu loolu. Yéen ñii nekk sa Alaaji Omar Ndaw, yéen ñii di sa Alaaji Omar Ndaw, jàng leen. Ku ci jàngul na nga jóg, boo nga jéem a jóg, jéem a aw yoon. Kenn moo ca nekk sa Alaaji Omar Ndaw, fekk ma fekk te jubu la. Soo ko waxee yaa ko wax, waaye du la. Fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Mais loolu Alxuraan ko wax de. Fekk ba àllaaxira nga ñëw taxaw. Seydi Alaaji Omar sama maam. Ñu ne hee, du sa maam de, tey jii, fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Wa man saqulat mawaziinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun. Wa man xaffat mawaziinuhu fa ulaa'ika allaziina xasiruu anfusahum fi jahannama xaaliduun. Tadfahu wujuuhahum an-naar wa hum fiihaa kaalihuun. Alam takun aayatii tutlaa alaykum fa kuntum alaa a'qaabikum tankusuuna bihi mustakbiriin. Saamiran bihi tahjuruun. Afalam yatadabbaruuna al-qawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mu ne noonu la de. Mu ne soo déggee ñun kanam bu ñu nekkee, fu mu la Alaaji Omar Ndaw ñu nekkoon. Yéen ñi nekk sa Alaaji Omar Ndaw, fexe leen nekk sa dëkk. Ñoom ñi nga xam ne ñoo leen jur, bu saytaane di yàq li Alaaji Omar Ndaw jur, saytaane dina yàq. Mais kii mu toog nii, mbuum mii mu toog, lu muy dugg ci nit ñi, mbuum maa ngi ko jaaxal. Mais mbuum mii ma sol sax ma koy sol. Wallahi sa sol mu ne raw. Wallahi sa mu dara la. Wallahi ne mbuum mii mu sol tiital na. Ne tiital na. Mu ne ñoom bu ñu waxee ne duñ sol mbubb, ñoom daal ay bolo yee gàtt rek, ay bolo yee mbubb yi rek la ñu sol. Mu ne sax bopp li ci ne, sol bopp li ci ne. Mu ne wallahi ne bopp li ci maa ko nekk nii. Mais Seydina Umar ibn Xattaab su muy nekk xalifa, danaan toog ci minbar bi di xutba. Moom ñëpp xam ne ndox ko ci gannaaw. Te moo nekk xalifa Rasulullahi. Kon sol mbubb moomu li gën na xol bi fees dell. Xol bi na fees ak Yàlla, na fees ak Rasulullahi, loolu moo gën a am solo, mbubb ma rafet. Mu ne waaye yéen nag fu ngeen mbubb rafetee, fu ngeen kër rafetee, jub leen de, fu ngeen oto rafetee. Mu ne xam ne lu xew nag ci Alxuraan, na leen mu xew ci yéen mukk. Gëm leen Yàlla, gëm Rasulullahi, bu leen xalaat Yàlla, yéen Yàlla, wala def la def Yàlla, bu leen xalaat seen bopp. Yéen ñi taalibe, nangu leen a topp Yàlla, nangoo julli julli juróom, li Yàlla santaane ngeen def, xaaral yi ngeen wax ne ngeen di ko génnee ba mat. Su ngeen ko defee, booba ngeen di nekk taalibe. Mu ne lu xew loolu de, mu ne nga bàyyi ko mu toog. Mu ne ni sax mu ne wax ni de, mu ne jamaano moo ci yëngu de, jamaano moo yëngu. Te topp jamaano ci bu yëngoo yëngal leen. Mu ne ngeen taxaw bu baax, am diine bu baax, nga dem ci jàkk ji wati fa, nga def xadra juma, soo paree xam naka la rafetee. Mu ne tey, waaw, tey la fi ñëw. Waaw. Tey laa bi, mu ne am na lu ñu de. Mu ne am na lu ñu de. Mu ne risaala la wax de. Mu ne risaala moo mën a waxtaane. Daf ko ne arsalahu Allahu aqiba li silaati ahli saadaat Risaalaat li qutbi rabbi yónni nga ko aaqiban mu yàgg mujj li shaat fii ci yéene moo mujj ci yéen ahli risaalaat wa qutbi rabbi risaala gi ku ko topp da nga jege Yàlla. Mu ne loolu ci la gàmmu ci la bëgg mu wax. Mu ne woy woowu la Yàlla ci risaala la caa tegee yëpp lépp loolu risaala. Mu ne ko xamoon na gàmmu kat bi. Mu ne ko xamoon na gàmmu kat bu dikkee boobu moo def. Ndax bi mu waxee risaala wa qutbi la ci teg. Mu ne foofu la gàmmu kat mbir mi gën a foofu la de. Waaw. Mu ne wa aqrabu min hablil warid, wa aqrabu min hablil warid. Comme pare boobu mu ne nii yii mu ne indi laay soo ko bëggee def taari fii nii indi nga mbir. Boo waxtaanee maa ngi yëkkati maa ay na laa ko mu ne daf la wax maa ngi ànd ak yéen kenn mën a nekk maa ngi yëkkati foo ko bëgg a tudd xur bi jege ko soo ko bëgg war na ko jege. Mu ne xanaa ki ngay jege faam fu mu ne yëpp yooyu lota nit ñi la lottal na ñëpp xen bi maa ngi na ko yéen fa wa maa ngi na laay mu ne xen ko na ko indee xen mooy loo xam ne am na fu mu nekk. Waaw, mu ne foofu nag maa ngi tudd na ngay àndee ak moom waaye nafa na tàggoo moom mënu la tàggoo moom waaye ana yi nooy àndee moom pour bi yëpp bi noo koy jege ndax am fu mu nekk nga ko fekk. Mu ne yooyu du lu ñoo waxtaanee. Ah, dégg nga bi mu ne soobee bi moom day woon foofu. Waaw, mu ne moom yoon foofu mu ne moom daal ci téere yi ñu bind ko loolu la xam, leneen yi ñeneen la ko xam. Mu ne daal moom gërëm na, sant na it, xolam sedd na ne gàmmu borom gàmmu baa ngi nii. Mu ne léegi am na waxtaan woo xam ne war na koo wax ak yéen. Mu ne te ngeen yëg ne it waxtaan bi du ko jógee fajar de, balaa 5 heures kenn ku ne de déclaré oto bu ne déclaré solo léegi la koy wax ak yéen. Bay gàmmukat bi mu gàmmu. Mu ne moom day su fekkee sañooy na bi ko fi Yàlla bàyyee mu toog ci place bi ak léegi. Mu ne yéen a ngi nii toog, mu ngi nii toog, su fekkee pare si na. Ah, allahu akbar. Cheikh Mamadou Bachir mu ne yéen a ngi nii toog, mu ngi nii bii fi toog léegi, su fekkee ay ndax ci la jaar ngeen bàyyi ko. Cheikh bi ne la wallahi wax la. Cheikh Bachir nee na su fekkee li may wax moo ne ci moom, kon nañ def li may wax. Su leen ñu wax ñu def ko, suñu wàññee dara nañ ñëw ci moom, nañ wutaay xet ñëw ci moom na ko Bachir yaa ñu noonu la def. Mu ne waaye nee pour ñu ko waxee ñun ñi dëkk ci dëkk bi ne ñun lañ nekkee waxoon nañu ne néeg bii su ko waxee dëkk bi dafa soppeeku. Wallahi soppeeku nañ, wallahi soppeeku nañ, wallahi mu ne ndax ñeen ci réew mi soppeeku leen. Mu pare ca loolu la mu seet ki nga xam ne moo nekk ci suñ kanam tey ne bi mu ko doon mu ne nañ ko defar, ñu defar ko nii ba mat. Loolu nekk lool ku fi ñëw sa ko seet ba yeneen i kër di ñëw di ko seet da wax ne lii def na rey mu ndax lii suñ koy rey moom la ñuy rey wala yéen la ñuy rey wax leen moo ndax lii la ñuy rey ndax yéen a ko def. Mu pare ca moom fi soxna yi la ko daaw ba ren muy ko defar. Alaaji ay xam Moussa di taalibe ni ñëpp Ñi tuddoon fii sax nañ ay 500 000 ak 250 000, ay 1 million. Ñu bëri ñu mën nañ sax defuñ. Keroog ba ñu ko waxee ba tey seen banque taxawu daal ko waaye na leen wóor ne mënuñ ko wàññi dara, dara mënuñ ko wàññi. Mu ne ko wallahi su ko neexee, wallahi, wallahi su ko neexee, balaa suba ci leen fii lépp luy xaalis bu ci mu fay. Mu ne wallahi moo xam ne te it moom mooy ko fekk xam na. Mu ne wallahi da ko ci loolu. Léegi léegi yii ñu koy liggéey barewul. Démb lañ fi leen facture yi def ko. Bi liggéey bi arrêté, xaalis bi jeex, moo ne liggéey bi du arrêté, ñii liggéey nañ continuer. Dem bàcc toolam jaay ko jox sa yaa biir ne ko def leen ndax mu mat man ta mat. Mu ne ma fekk ne gàmmu xool ma ko ñu ñëw ñu koy ñu ko ci ñu def ko. Ñi te neex na la na leen ci def bu paree ngeen fay ma fekk la def ak alal 7 millions crédit mu ngi ci, 7 millions crédit ngi ci, te peinture wuñ ko la la moo tax li yaakaar laa demoon ndaw 7 million mën na leen di tas wax leen yéen a ngi nii. Mu ne te wolof sax noonu joolaa day morom maa koy sama kalaas nee na loolu koy waxee rek amul teg. Mu ne ñu ñaay gànnaay tali mu ne la ngeen ko wax wallahi duñu ko wax moom lu ngay wax li ngeen teg bët lay dox waaye du wax mukk loo xam boppam moo tax moom boppam gaa leen bàyyi ba ne balaa bu toogee cere jàll kenn ku liggéey cere ci kër kër du fa war di liggéey su fa bëgg a liggéey boppam la ci yaakaar na ko liggéey ndey joo fa liggéey saa nga liggéey ko su koy wax lii moo tax mu koy wax. Mu ne nag xam ngeen lan la bëgg seer dugub bi jàpp nañ balaa cee yegg 7 millions yeeg quelque yi ci biir peinture bi garage bi nañ ko teg ci loxoom bi. Mais bu jàng ko bàyyi néegam bii bi ko defaree ba mat ki ko doon liggéey ñu defal ko 5000 daf ma moom la joxoon ndaw keppaar ak néeg bi du ci ko caabi ci bon ci taalibe la yónnee na ko fay bon kooku dafa dem léegi fay ko ba nawet wàcce mu fay daf ko def Yàlla ku ko bëgg da lay jaral dara. Mu ne moom rek nekk liggéey na nii li ma liggéey demal bi neexul nañ ko baax ku ko ci dëkkee du neex ci yow ko de Yàlla di nga jëf su la mayee da ngay sant yëpp leen may ngeen ne bëriwul jàpp gi baaxul te ñu koy jaay te ñu koy jaay te ñu neex lañ koy jaay kilo bi koy jaay moo ñu koy jaay te li koy jaay fañ na baaxul. Mu ne kenn ci ñun koo xamante ne am nga ci soxlaa ko te ñu koy jaay. Mu ne nañ sant Yàlla ci loolu dund bëriwul. Wax léegi wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Nañ góorgóorlu te Yàlla sax. Mu ne ñu wax nañ ne nangam te loolu maa ngi ñëw di daje ne ku ne indi nangam ba ngeen wóor ne man mu ne ko loolu la matee. Mu ne nag su boobaa nañ ko baax ba ko ñu seet waaye nag na mat de bu matee nag ñu ne ko sëriñ bi yaa ko laajoon jox lañ ko. Mu ne wax jooju la ma ko wax ak ñun bi ñu gërëmee ci dëgg démb ak waxi démb ak def yu démb. Mu ne xam na ne liñ xam ne ci taalibe ñëpp amoon xaalis bu bari ndax it nag ñoom dañ am kilifa, kilifa gi def ne ak melo kina faayila laa bila kadari bila goble ba tey foog ñu gobe ko moom bila moom foog ñu gobe ko bila goble. Mu ne xam naa yéen jafe-jafe yi moo koy indi bila bi nañ ko gobe sa xaalis bi ñëw nañ ko gobe. Mu ne bila gobe foog ngeen fekk jaay mu ne waaye ñaan na de Ñaan na de, waaye li ko mooy wax ko set wecc, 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 wecc. Suñ dajee Yàlla, Yàlla mu baal. Waaye Yàlla ñu Yàlla may ko sa wóor. Moom daal li may ñaan, xaalis bi daal na mat. Ak lu mu mën a matee, na mat. Su matee, ñu bàyyi ko Yàlla. Mu seet nu mu def ak moom ci ñun. Mu seet nu mu def ak moom ci ñun. Nee na soobee Yàlla. Doo leen gis ci sawar. Mu ne lii mu wax mu ko deful. Moom mu fexe wuti def ko de. Mu ne du tere it de. Su teree it de, suñ ko deful mu wuti ko def ko. Su teree it de, dinañu bàyyi Yàlla mu def loolu mu wér. Mu ngi def loo xam ne wote, mbote, mbote loo xam ne léegi du ko réer. Moo tax mbote du may def du fay yow. Mu ne su yaay ci seen moto, moto su seen yaay dañ lay def. Moo tax du sa naw la yaa nekk. Léegi yow ko. Mu ne ko soo ko nag yaayam, ba yaay di seen yërmande dem jaam bay daw, yërmande ci ko ëpp, moom la amee ci ñoom. Léegi muy toog, di ñaan, su fekkee bàyyi na kenn, nu mu bàyyi bàyyi ko mu xamu ko, ndax ñëpp lay ko mës a, kenn nekk ak xamu ci. Mu ne nag ñëpp xamu seen guddi, waaye ci yaakaar la jamono ndaw di laa ne nañ am, bu ñu amee luñ ko defee ci def, bu loolu dem koy bu nekk def, mu ne nañ ko dimbale te Yàlla tax. Bu dee sa taxawoon fii ci ziar, ne fañ ma yow. Ba ko waxee, ñaari fan la nga am ci ñëw nag. Dañ ne yëpp am ko ko maye. Ba waxee ko ne yow, mu ne ko daa ko wax de. Ba mu waxee loolu, fekk na moom mu kenn xamu. Moom du nit xamu. Moom ko dégg rek ñu wax ko ne ko, boo koy laaj ne ko li may laaj dañ ko ko jox. Yàlla ko ko ñu fay. Mu ne li mu bëgg nag mooy nañ ko dimbale. Bëriwul de ci mbooloo. Daa yi ci xel ku leen seet. Buñ ko doon juróom-ñaar ci daay. Daay bu ne 20,000. Muy 7 millions. Mu ne te xanaa daay yi mën a joxe 20,000 de, xanaa ëpp na loolu. Waa ji mu ne nañ ko dimbale ngir Yàlla. Mu ne li ci des bu subaa dana ko àgg. Illa bi leena mu fakkal ñu dal. Mu ne nañ la dimbale de. Mu ne nañ la dimbale de.